Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddi tey, muy dëppoo samedi 1er mai 2021. Sëriñ bi dafa wax ni guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent, ku ca julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci Fatiha benn yoon ak Ixlaas, muy qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon, ne googu julli ak payam moo di àjjana. Te ku ko def, Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee aajoom Yàlla dana ko ko fajal, te seytaane dana koy daw, te faw dana deeyaale ak ngëm, te kuréel bay njëkk a dugg àjjana ca lay bokk insha Allah. Kon julli gaa ngoog, nañ ko saa borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu, falal ñu, làq ko fa yàq eggol, barakati Cheikhil Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.